Rahmatullah. Waa daayirat Nuuru Daarayni Touba Kawoon Jaañ, ndongali Mbàkke Jaañ ma Faatixal Bichri, soppeb Sëriñ Sàmbay bi moo leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal tawfeex tey di ko sàkku ci yéen, di ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi ñu leen di indil ci mercredi bu jot ci heure bi, muy info technologie. Info technologie ay xibaar la yu jëm ci technologie. Balaa booba ñu ngi sant ñi nga xamante ci ni dañoo abonné ci suñu compte YouTube wala suñu Facebook. Compte YouTube bi mooy Touba Kahone Diagne TV. Lépp lu ñu dugal, incha Allah, dañ ko fay dugal direct, muy ay info technologie wala lu mel ni vidéo Serigne Samba yi ñu ko soxla. Soppi Serigne Samba yi, ñu ngi leen di ziar ñoom itam, ñu ngi topp ñoom itam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir, di ziar ñëpp. Ak lu mel ni calendrier bi ñuy def tam, ñu koy dugal ci sunu statut WhatsApp. Képp koo xamante ci yow bëgg nga calendrier ci weeru olof fu mu di ko xam fu mu toll itam, bu fekkee jël nga suñu contact 653 22 02 bi, incha Allah boo ñu contacté, bu ñu amee sa contact, chaque jour di nga ko mën a am te doo ci sonn. Ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir. Info technologie nag tey jii bi mu fi indi, mu ñu ngi ko mi ngi nekk ci wàllu paramètre des puces. Bu fekkente ne yow da nga am puce bu bees wala téléphone bu bees wala sa connexion ñàkk, sa connexion am problème, bu fekkee sa connexion dafa am problème, li nga xamante ni boo ko defee dana yomb, dana régler. Waaw, biñu indi tey jii nag dafa yomb, ndax dafa nekk boo xamante si itam benn la te mën naa paramétrer quatre puces yëpp. Quatre puces yi, bu ñu la ko waxee, mooy Orange ak Kirène ak Free ak Expresso. Te benn paramétrage boo xamante si ni mën naa boole yëpp, boo ci am rek, boo utilisé booba da nga ko mën a am. Kon nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci boobu, fas yéene see ñëw. Su boobaa léegi yow da ngay génn comme nii, nga ñëw ci sa menu téléphone. Boo ñëwee ci menu bi, nga dugg paramètre. Boo duggee paramètre, après nga ñëw nii ci kaw, am na fu ñu bind réseau internet, mooy deuxième position bi ci kaw. Léegi boo duggee foofu, léegi nga ñëwaat ci troisième position bi, mooy fi ñu bind carte SIM. Carte SIM am na foofu, mooy troisième position bi ci kaw. Après nga dugg foofu. Boo duggee foofu, léegi dalay wan puce yi nekk ci sa téléphone. Comme instant bi man sama téléphone deux puces la, Expresso moo ne ak Orange. Léegi comme tey ji bu fekkente ni Orange bi laa bëgg connecté woo wala bu ma doon, léegi damay ñëw kon ci fi suuf Orange rek, fi ñu bind Orange, suufam gi am na fu ñu bind réseau mobile. Réseau mobile ci lay dugg. Léegi yow boo duggee réseau mobile, war na la ji yëpp. Léegi am na fu ñu bind nom de point danger. Waaw, nom de point danger boobu, foofu ñu ko bind tam nekk ci deuxième position ci suuf. Léegi foofu ngay bind, foofu ngay dugg. Léegi boo duggee comme nii, man instant yi changé naa woon lépp ba def fi internet. Waaye su fekkente ni yow da nga fi fekk leneen, bu fekkee mosoo koo def wala defaluñ la ko, leneen nga fi fekk, maanaam puce ba nga abonné Orange wala Free wala Expresso nangam, da ngay fekk ñu gis fii W point Orange wala W point Expresso wala W point Free nangam nangam, da nga fay gis yu mel noonu. Waaye yow loo fi mën a fekk, su boobaa da ngay dugg fii ci biir. Soo duggee nii, da lay wan tableau bi. Léegi tableau bi itam deux yi rek ngay changé. Deux yi da ngay def attention de, deux yi rek ngay changé, muy deux yi féete kaw, muy fi ñu bind nom ak fi ñu bind APN, ñaar yooyu ngay changé. Léegi boo duggee fi ñu bind nom, léegi fii nii, waaw, xam nga fii man def naa fi internet, waaye su fekkente woon ni musuma koo changé, da nga fi fekk kon tey jii xam Orange bi, da nga fi fekk 3W point Orange VIP nangam nangam. Loolu lépp boo na yow fii ngi da nga koy supprimer ba mu jeex tàkk. Su ko fee nga bind fi internet. Boo fi bindee inter, ñu ngi jégalu baax, nga bind fi internet. Voilà, waaw, nga bind fi internet. Internet boo fi bindee, nga daal di bës OK bi, mu dem. Nga wàcc ci suuf ci deuxième position bi. Léegi yow deuxième position bi, boo ñëwee encore, la nga fa fekk da nga koy supprimer. Après nga bind fii internet. Waaw, internet. Après nga bësaat OK bi. Waaw, bi ci premier bi dama si amoon benn njuumte bu ndaw. Waaw, fii, waaw, internet, waaw, d'accord, waaw. Waaw, léegi boo bindee fi ñaar yëpp, bu ne internet, muy première bi ak deuxième bi, muy fi nom ak APN bi, yooyu rek ngay changé. Su ko fee boo ko bindee ba noppi, bul génn. Am na trois points yu ne ci kaw à droite, foofu ngay bës, mu wan la enregistré ak annulé. Su ko fee da nga koy enregistré. Boo enregistré sax boobu tax nga bàyyi, am na be war na la OK ci suuf à gauche, à droite, ci suuf a suuf, nga bës OK bi. Léegi war na la ne léegi dugg na normal na. Léegi instant yi puce bi paramètre wu na ci bu mën a doon nag. Boo lii rek nga fay bind, bul changé, lii rek nga fay bind, internet rek, internet ngay bind 1 ak 2 ba yépp rek, foofa nga koy bind. Su ko fee nga daal di bàyyi noonu. Su ko fee nag, bu fekkee li si des mooy bu connexion bi yeexee wala dara ci, da ngay génn. Boobaa benn yoon bi da ngay génn. Comme tey jii fii nii Boo fi duggee, comme baal ma génn sax bàyyi na yoon ba mu kiyaat ba ñëwaat ci commencement bi pour mu gën a leer. Ah, ñu commencé waat ko ci deuxième kii question bi. Léegi boo ñëwaatee ñi paramètre, nga dugg paramètre. Léegi pour nga dem fële pour mën di régler ak 4C, 3C ak yooyu, ñu xëy na am sax moom yomb na, ñu ko mën bari na, waaye boobaa tam da ngay duggaat réseau internet. Boo duggee réseau internet bi, nga ñëwaat encore carte SIM. Boo ñëwee carte SIM, nga comme Orange bi laa doon paramètre, nga dugg réseau mobile. Boo duggee réseau mobile, voilà, ñëw na, mu ngi ni réseau préféré fi ñu ko bind noonu. Léegi mooy troisième position bi suuf, troisième position ba, réseau préféré bi. Bu léegi mu ngi nii. Léegi da lay wan ni man instant bi sama téléphone 3C la bii ma bi ma yore nii. 3C bi nag dafa am foo koy régler, day nekk 3C kese. Bu la neexee itam ngay indi ko ci 2C bi. Léegi 3C moo xam ne moo gën a gaaw 2C. Waaw, ak am na, waaye nag ça dépend ci milieu itam. Loolu nañ ko bàyyi xel ci milieu yi. Man nga am portable bu ne 4C, am na milieu boo fa nekkee da nga ko war a indi 3C wala 2C sax. Man nga ne ci kër gi 4C dox fi loolu, nga dem marché, il faut nga indi ko 2C wala 3C minimum, di ko indi kon 3C boo moytuwul. Waaye boo ko bàyyee 4C ba pour sa kii sa connexion du normal, ndaxte milieu ba nga nekk la. Loolu da nga ko xàmmee. Te am na portable même boo ko defee tam tey jii, comme nga indi ko ci automatique bi, xam nga boo ci kaw deux premier bi ci kaw fi mu def 3 ou 3C 2C automatique, foofu bu fekkee fa laa ko réglé. Bu dee portable bi moom, saa fu ma nekkee foo am 2C moo fa dox, day wàcc 2C automatique. Su fekkee 3C moo fa dox, day dem 3C bi. Waaye nag bi gën a wóor moo di yow bu la leen 3C moom dox na noonu fi nga nekk, fi nga ëpp fi ngay nekk 3C dox na fa, te sa portable 3C la, bàyyi ko ci 3C unique, mooy unique bi. Bul wàcc ci 2, bul wàcc ci kaw, bàyyi ko ci unique bi. Bu dee 4C la tam, wàcc ko ca 4C unique bi. Bu fekkee 4C moom dox na fu ba fi ngay dem fépp, bàyyi ko fa. Foo bu demee bu doxul rek nga dugg àndale, moo gën a gaaw, ndaxte boo ko bàyyi automatique, des fois am na lu réseau bi faible rek, du waay bu waree. Bu fekkee da nga ko bàyyi 4, mu war a nekk, mu war a fa te fa nga dem 3 gën faa dox, am na nu muy dem du wàcc automatique. Su fekkee da nga ko bàyyi woon 3 te mu war a dem 4 tam, du dem automatique. Boobaa kon yow li gën nga bàyyi ko unique bi, 4 unique wala 3 unique. Su ko defee saa foo dem ba yëngi sa connexion feebar na wala kii rek, boo demee boo ko sensible xëy na mu deñ. Waaw, loolu daal moo ci gën a kii tey. Xam naa ni itam vidéo bi xaw na gudd, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax itam. Comme li ñu wax itam, ñu ngi sant itam ñi nga xamante si ni ñooy suñuy abonnement ci Touba Kawar Diagne TV ci YouTube bi nga xam ñu ngi ñuy topp, ak Facebook Mbacke Diagne Bichri Force bi itam. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, rawatina comme ni ñu ko waxee woon léegi, soppe Serigne Samba yi nga xamante si fu mu toll ñu ngi ñuy topp, rawatina ci kii bi ñuy dugal statut WhatsApp bi ñuy dugal. Képp ko am soxla nga tam, boo fekkee am nga son contact 77 653 22 02, boo ko amee, boo jokkoo ñun ba ñu am sa contact, ñun tam ba arrêté ko statut bu ñu mën a dugalati ci Serigne Samba yi wala yu mel noonu. Donc maanaam tey calendrier bi ñu ngi koy dugal chaque jour, ñi nga xam ne dañ koy soxla, muy calendrier weeru olof, moom itam ko saalika dañ koy dugal chaque jour ci statut yi, di ko dugal ci suñu compte bi Facebook Mbacke Diagne Bichri Force. Am nañ beneen page itam boo xamante ni page officielle la, ndaxte comme que Facebook day fees, te Facebook moom daanaka fees na instant yi, moo tax officiel bi moom te officiel bi du fees. Loolu mooy problème bi. Loolu moo tax itam ñu am beneen officiel. Officiel bi itam ñu ngi koy mu ngi dox normal. Ñu ngi sant ñëpp tey jégalu ñëpp, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir ci barkeb Seydina Fatihul Bichri, ci barkeb Serigne Sambay sunu soppe bi.